Télévision publique SNTV wala.
Waaw, loolu liñ ciy wax rek mooy du ñu ne guléet, parce que yaakaar naa ne suñu tonton Doudou du moom lañ fi njëkk a convoqué, te jàpp nañ tamit du moom la ñuy mujjee convoqué. Ñuy dénoncer chaque jour rek xoxotal bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci homme de médias yi, surtout les journalistes et chroniqueurs. Sénégal dafa am foo xam ne war nañ ko dépasser. Li ñuy wax sama waxu démb rek mooy sama waxu tey. Ñi war a wax nañ leen bàyyi ñu wax, ñi war a liggéey liggéey. Jàpp naa ne am na wax yoo xamante ne sax day inciter nit ki à ce que muy xool fan lay teg tànkam ngir bañ a fakkastalu. Ndax tey jii nii nit ñi buñ lay alerter, jëlee ko positivement. Nga xam bu baax a baax a baax yow mii kat lan nga war a def ëllëg, fan nga war a teg sa tànk. Ndax réewum démocratie lañ nekk. Nekkuñu ci foo xamante ne dictature la. Ba nga xam ne yow sa xalaat dong mooy dem, sa jëf dong mooy dem. Kenn du la ne yow sa bët bi am na suuf. Kenn du la ne sa mbagg bi dëng na. Kenn du la ne sa tànk fi nga koy teg du foofu noonu. Loolu defe naa ne ay acquis démocratique la yoo xam ne dépp wa am noon amoon nañ ko, donc waratuñoo revenir en arrière. Chaque jour ñuy nekk ci perpétuel combat, chaque jour ñuy recommencer waat à zéro. Chaque jour ñuy gis ne ah, ña wayoon démb ñooy ñëwaat wayaat tey encore. Lan li ñuy wayaat, c'est la même chose. Donc war nañoo xool ñun lan mooy suñu problème. Lan moo tax ñun bu ñu nekkee ci biti, ñu war di mën di kaas naan jàpp bi li warul doon normal nangam. Yow boo egsee ñëpp yaakaar, am yaakaar ne yow mii kat au moins di nga tane, nga ñëw gën a pire. Lan mooy problème bi? Chaque jour nañ ci wax di poser wu question. May ñëwaat nag si suñu tata Aïssatou wala suñu mag, mën nañu ko waxee noonu. Dañu koy saluer bu baax, parce que jigéen la te jàmbaar la. Jigéen la, jigéenu patron de presse yi fii nii bariwul. Amaana benn la wala ñaar. Ñett déggaguñ ko, je pense. Peut-être xëy na ci loo xamante ne peut-être xaw ma ko. Mais ñi nga xamante ne ñoo ci gën a fës, dañuy gis tout le temps xoqatal bu méttee méttee métti buñ leen di xoqatal. Ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne duñu wéet, parce que ay jàmbaar lañu. Nañ teg fi ñu teg seen tànk mooy fu baax fi. Parce que nit warulaa xoqatal ci ger la ci xaalis. Nit warulaa xoqatal ci jaay la doole. Lépp rek taxawal. Nit boo waree dee sax, deewal ci sa ngor, sa dignité. Loolu mooy fulla, loolu mooy fayda. Te gis nañ ne foofu la taxawee. Muy loo xam ne lu metti la ci moom, mais chaque jour mi ngi résister te mi ngi gën a relever. Ñu naw ko ci lool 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 lool.
Oui, très bien, am na solo, merci beaucoup Matar Gueye. Yow itam merci si wuy si bi. Déjà dañ lay bàyyi nga joxe sa réaction par rapport ak convocation bu Doudou Coulibaly, mais itam lu daanaka ay di jàmbat mu mel ne comme ni ko Aïssatou Diop Fall waxe, ab singili dafa am si ñi nga xamante ni xëy na ay njegeñaaleem lañ, wala aussi mënees nañoo wax ne itam la maison muy Public SNTV. Ndax yow appréciation bi ni mel nga am wala?
Boobu laay am, parce que comme ni mu amee si Public SN, noonu la amee si yeneen chaîne, yeneen organes yoo xamante ne ni tey jii ñooñu ñu ngi leen di fitnaal, ñu ngi leen di jaay doole, ñu ngi leen di xoqatal, ñu ngi leen di xañ loo xamante ne ni tey jii seen àq la ak seen yelleef. Te loolu noonu yëpp nag, bu fekkee tey dafa am ci réew moo xamante ne nii ñii nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk actuel régime, moo xam nan lañ ko mën a tuddee ñoom, mais en tout cas du dëgg te du yoon, te sénégalais yi jiwuñu leen loolu. Ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jël, faroon nañu ak ñoom ak faruñu woon ak ñoom, jiwuñu leen loolu. C'est parce que tey jii même bu nekkee benn seconde la, tey jii réclamer nga tey jii justice si kaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Taxaw nga tey jii wax ne kat ñii li ñu leen di teg nii tey du dëgg du yoon. Amul kenn koo xamante ni tey participer woo woon si xeex bi nga xamante ni tey moom moo indi actuel régime bi nga xamante ni moom moo fi nekk, nekk régime boo xamante ni ñëpp dañoo jàpp ne dañoo waroon ñëw tey jii def réconciliation des Sénégalais, mais à la fin dañoo ñëw tey jii li nga xamante ne nii moom mooy féewale ñi nga xamante ne nii moom mooy Sénégalais yi fa nga xamante ne nii fa la ñu jóge woon si ay kaddu yoo xamante ne ay kaddu yu ñagas la, si kaddu yoo xam ne da ngay taxaw ak sa wayjur sax di ko wax ay kaddu yu ñaaw. Foofu lañ bëgg delloowaat Sénégal, mais ñun Sénégalais yi ñun ñoo ko dul nangu, ndax ñun xam nañ fan lañ jógee. Te ku jàpp ne xeex bi benn groupe moom moo ko xeexoon tey jii ba changement am ci réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Kenn ëppalewu ci kenn. Ba si am na ñoo xamante ne tey jii dañoo bokkoon ci régime bi te d'accord ñu woon si ay li nga xamante ne nii moom moo amoon. Léegi nag yow loolu nga ko tuddee woon, mais ñi à la fin tey jii ñi fi nekkoon dañ leen a jox dëgg. Dañoo dox dëgg ñëpp ñoo xamante ne tey jii ñoom ñoo bokkoon tey jii si xeex bi. Te bañ fi toogee weer, xamoon na ñëpp xam nañ ne tey jii képp ku bokkoon si xeex boobu nga xam ne moom moo doon xeex pour changement am Sénégal, am nga tort.
Te responsable nga si li nga xamante ni moom moo xew actuellement ni Sénégal. Te responsabilité boobu noonu nga xamante ni ñun ñëpp am nañ ko. Il faut que tey kenn ku si nekk nga participer si. Li nga si participer, amul leneen loo xamante ne nii weesu na li nga xamante ne nii moom mooy comportement yi nga xamante ni moom la ñuy gis si à travers tey jii yenn si ay ministre, à travers si yenn si ay député, à travers si yenn ñi nga xamante ne ay directeur la, à travers ñi nga xamante ne tey jii ñoom la jox suñuy institution, tey jii ñu war koo doxal. Tey jii ñoom ñoo mel ne tey jii ay opposants. Te or que tey jii ñun jiwuñu leen loolu, dañu leen a joxoon tey jii Sénégal boo xamante ne nii Sénégal bu organisé wu la ñu bëgg, Sénégal boo xamante ni la ñu bëgg, Sénégal bu dal, bu ñu réconcilier Sénégalais, bu ko fee ñu mën a nekk benn, mën a tey jii def en face tey jii dans voie de développement comme ni nga xamante ni moom la fi Macky Sall bàyyi woon. Mais à la fin tey jii gis nañ ne tey jii ñi ngi jàpp ay nit ñoo xamante ni lan lañ leen jàppee? Lan lañ leen jàppee? Ay
Finalement ñu bëri aussi dañ naan liberté d'expression dafa commencer manquer, mais est-ce que c'est vraiment ce qui est en train de se passer wala?
Mais loolu la li ñuy da ngay xoolee contexte yi ñuy jàppee nit ñi. Bañ na ko ba dafa am lu si lu ñu lay pousse. Mais xoolal Badara Gadiaga. Nit moo ñëw taxaw wax, mu répété moom li mu wax. Ñu ne ko mu dem, ñu ne ko yow li nga maanaam yow da ngaa andi, da ngaa yëkkati ay kàddu yoo xam kàddu yu tegginewul la. Mais ki njëkk a wax kàddu yooyu moom kan la? Kan moo njëkk a wax kàddu yooyu nag ba moom mu répété kàddu même kàddu yoo xam ne Abdou Nguer tey jii lan la wax?
Même propos.
Bu ma cité ñooñu rek tey jii mën nañ ne tey jii ñeneen ñi mën nañ ne tey ñii dañ leen a yàggoon a cité. Dama dinañ leen jàpp yéen. Yéen amul sax wax, yéen dinañ leen jàpp. Te ñooñu jàpp nañ leen, dem nañ tëdd ak dignité. Dégguñu leen ñu onk, dégguñu leen ñu yuuxu, dégguñu leen ñu wax dara. Ñu ngi tëdd fi ñu tëdd tey jii ak dignité, demuñu fenn di tappale. Te réew mi nag naa la xamal leen de. Lu réew nappaate. Fii kenn du fi xoqatal kenn. Mënuñoo nekk tey jii si benn réew moo xam te ne depuis 1960. Ñoo am suñu indépendance. Am ñoo xam ne dañ fay jaar. Mais Sénégal du dul 94 2014. Da nga naan 2014 dañ commencé tey jii sa papa di wax ngay wax ak moom si politique tey jii ba yëkkati sa kàddu wala nga wax saaga. 2014 la commencé. Nit ñi daan nañu tey jii féewaloo, mais lu mu yàgg-yàgg dañuy àndaat. Mais féewaloo bu continuer si politique, pour quelle raison? Ni ñuy jàpp amul benn sens, nañ leen bàyyi. Nañu bàyyi ñi ñu jàpp, ban sens lañ am tey jii? Kaso yaa ngi fees dell, ñi ñaa ngi naan xam nan la ñuy def tey jii ba génn.
Justement, loolu itam problème la boo xamante ne nii souvent dañ koy fàtte. Suñ jàppee kaso la ñuy yóbbu, alors que kaso yi daanaka fees na. Teg nañ ay yeneen mécanisme yoo xam ne sax pour désengorger les prisons, mais finalement quand même mécanisme yooyu bu fee toog fekkee itam à chaque fois ñuy jàppee, est-ce que objectif bi nga xam ne bëgg nañ ko dinañ ko atteindre?
Dañoo bëgg a toroxal ay nit. Am na fi ñoo xam te ni ñoom mënuñu leen jàpp, amuñu tous les outils nécessaires pour que jàpp leen. Léegi dañ leen a taqal lam.
Bracelet électronique.
Léegi ay nit ñoo xam dañuy taxaw na ñoom ñu taqal lam bi daw nan. Mais est-ce que réew lañ yor ñun? Ñun am na ñoo xam taqal nañ leen lam, mais ñooñu daw nan. Te ay nit ñooy toog si ay télévision di ko wax. Mais ñooñu lañ waroon a woo, parce que ñooñu tey jii dañoo manqué justice.
Tel est le cas loolu noonu wala?
Ah.
Loolu noonu, est-ce que c'est avéré wala?
Mais kan moo koy avéré? Mais ko la, mais xanaa newuñu bracelet foo ko taxee foo nekk dañ la koy dañ la kii, dañ la wutale benn périmètre boo xam ne doo ko génn.
Justement.
Mais ñu ne am na yoo xam génn nañ Sénégal. Man toog naa tey ji ma dégg ñu ne am na benn raq Farba Ngom bi ñu taxaloon lam bi génn na Sénégal. Mais yooyu si yu mbokk kooku la ñu war a woo. Parce que gis nga responsabilité dafa am solo si nit. Nga fexe nag ba tey jii loolu nga xam te ne tey moom lañ la gis nga Sëriñ Abdou Aziz Al Amin dafa daan wax wax bu am solo.
Muy lan?
Responsable ak responsabilité du benn.
C'est pas la même chose, oui.
Gis nga ñi fi nekk, nañu am retenu si li nga xam te ni tey moom la ñuy dund.
Très bien. Fatima, que cherche l'État par rapport ak arrestation yi ni mel nga xam ne ñu bëri dañ jàpp ne ay délit d'opinion kese lañ def, ñu jàpp leen si loolu, muy nekk mbir ba nga xamante ni aussi souvent victime lañ si doon, parce que longue détention yi mi ngi fi te jugé guñ leen, xamuñ ñoo def wala defuñ.